Reug Reug, démb dañu gis si face to face benn incident boo xam ne xam nañu neexul la, ndax da nga ci waxee mooy da nga def pesage sa adversaire Gris 2 ne moom du ko def, ñu insisté insisté, ñu ne mu ne du ko def. Yow, geste boobu nan nga ko mën a qualifier?
Waaw, avant tout dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di julli si Yonent bi, di ñaanal sama papa ak sama tante fi mu tëdd, Yàlla na Yàlla xaar àjjana firdawsi. Dañoo am nag sunu benn kilifa bu génn àdduna, muy sunu maam, muy Baye Birane Diop, di ko jaale waa Sénégal, surtout waa Caaroy Géej, ndax ay doomam dañuy sonn si man. Ñu ngi koy jaale ay doomam yëpp. Waaw, di nuyu mbëri fi teew yëpp, su mel ni Xaadim Njaay 1 ak ñu fi teewul, Xaadim ñëpp, mbëri Caaroy yëpp maa ngi leen di nuyu, ku si nekk sa tur ak sa sant, di gërëm ñëpp naal. Bu ma juumee damay juum. Di nuyu sama fans yi nekk fii, ñoo tax may sonn. Waaw, di leen bëgge bu baax a baax. Gis naa nuñ ci taxawee. Maa ngi nuyu ñëpp, surtout waa Orix. Maa ngi leen di bëgge bu wér a wér. Aliou Sarr ak waa Lam Sarr tey maa ngi leen di bëgge bu baax.
Te dañu gis Caaroy nekk benn. Ñu ne Caaroy Cap Vert amatul, Caaroy gëm sa bopp amatul, 100% Caaroy moo am.
Waaw, loolu moo am lépp. Instant bi Caaroy lépp benn la. Caaroy léegi lépp benn écurie moo fi ne. Ñun Caaroy fu ñu nekk drapeau nañu suxal mu jëm si kanam si kàttanu suñu borom.
Yàgg nga bëre ak luur, mais ki ngay bëre luur la boo xam ne dafay bëre, dafay xeex, te daan na ñetti champion d'Afrique.
Waaw, man luur jaaxaluma. Man damaa mën a bëre ak luur. Chaque jour dama koy wax waa presse bi, man kenn ku ne ak Yàlla suñu borom lu mu lay may. Man damaa mën a bëre ak poids lourd, loolu Yàllaa koy def. Ñu Yàlla mooy def loolu. Waaw, ñun mënuñoo xeex ba bis ba dinañ xam ñun lu ñu mëne. Ku ma mës a oo si xeex, bu ñu duggee si géew ba da ngay wori. Te si kàttanu suñu borom bu taxawee ma duma ko daan ka si kàttanu suñu borom.
Ñu ngi la delloo ziar.
Non, day gaaw. Combat bi amul luy yàgg. Nit boo ko mënee doo yàgg ak moom. Jaajëf bro, jaajëf.
Aca Baye Mandione.
Jaajëf. Waaw, nit boo ko mënee doo yàgg ak moom. Te si kàttanu suñu borom dinañ ko wan niñ ko mënee. Si lépp lu mu indi rek ñu tax si rib. Lu mu indi fekk ka fi. Lu mu indi fekk ka fi. Waaw. Waaw, mais loolu moom la rek. Yee moom loolu moom la. Man li ma war ak sama promoteur bi dama koy def ba mu mat sëkk. Yee loolu la.
Combat bi am na ñoo xam ne dañ ne ku ko daan ci yéen ñaar moo koy yóbbu ci VIP.
Waaw, gars yi seen xalaat rek nañ wax. Yee te combat bi doonul combat bu ndaw. Yee te ñun xam nañ loolu. Billahi samay fans xam nañ liñ yor. Yee.
Dama dégg sama naan c'est pas le Diop mu ne combat bi comme la ngeen defoon Elton moom ngeen koy defaat kii, maanaam cons ko bëre loo ko ba mu sonn ngeen door ko.
Waaw, mooy li ma la wax rek, lu mu laaj rek, lu mu laaj rek dañ koy def si kattanu suñu borom. Waaw, bu soobee suñu borom.
Mais tey Reug Reug boo xam ne caaro yëpp dañu ànd ak moom, mbër yu mag yi, maanaam daal képp kuy lébu mën naa ne loolu lan la lay yokk?
Waaw, loolu damay yokku rek. Te ña maanaam mbooloo mooy doole. Ku su mel ni Baye Mandione gis nga xam ni mbooloo mooy doole. Waa Thiaroye gépp dañu ma ngemb. Di xaar bis ba samedi yàggatul. 3 jours moo si des, moins de 3 jours. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Loolu moo si des, li si des yëpp ay détails la.
Ñaari mbër yu mës a daan.
Waaw.
Nañ yéen ñaar kenn mësu cee daan, ngeen di bëre dimanche, samedi, dimanche.
Waaw, moom non, man du pression ni man na toog xaar ma rek ma dem. Na toog xaar ma ma dem.
Waaw. Mobilisation bi noo koy paree?
Waa gis nga tunu nu mu tuddati, nu ñu koy waxee sax. Waaw, tungu ne du teew ñuy nataal. Gis nga mbooloo mi fi ne. Waaw, ñii moo tax may rey sama bopp.
Est-ce que Thiaroye namu ñëwoon champion ndax Xaadim Ndiaye fi nekkoon, Baye Mandione, tey beneen étoile montante bëgg.
Waaye man yow non, maa gën a tuuti si caara yi. Maay mbër mu ndaw gën a ndaw si caara yi. Fooy tuddee Baye Mandione di ma tudd, ah, fooy tuddee Xaadim Ndiaye di ma tudd, ak ñeneen ak ñeneen. Yee maa gën a doon xale si man, maay caatu caara yi. Maa gën a doon xale si caara yi géej. Yee.
Léegi mobilisation nu ngeen koy.
Waaye gis nga mu ngi nii, ma ne gis nga mu ngi nii.
Ji da ngeen koy duma door koo daan.
Waaw, dañoo xam si lu ñor.
Yow da ngay
Man marchandise bu ñu yor dañoo xam valeur am, moo tax ñu wax la loolu, te si kàttanu suñu borom noonu lay demee.
Li nga wax di ko def.
Noonu lay demee, li ma wax dama koy def si kàttanu suñu borom, dama koy duma, dama koy daan si kàttanu suñu borom. Amul lenn lu may maytu si moom, lu muy indi ah ma fekk kas te bu taxawee du mat 5 minutes, bu taxawee du mat 5 minutes si kàttanu suñu borom.
Fass ak Thiaroye bi ko ci diggante Fass ak Thiaroye.
Fass xam nañ waa Kaneen, chaque jour dama koy wax, xam nañ waa Kaneen. Ah waa Mbaye Gueye, sunu papa Mbaye Gueye, sama papa lu mu ko def da kaa dóor mu daanu, waaw, n'est-ce pas? Waaw, ak benn jël boo xam ne moom lañ waaw Youssou Ndour woyoon na ko, jël boobu nañu xaar ba tey gisaguñ ko. Waaw, verdict ba nañu xaar ba tey jii. Waaw, bii lay doon incha allah Bu soobee suñu borom, lu mu laaj rek, lu mu indi rek tax sirib.
Da nga koy indi bi yoon.
Waaw waaw. Ah dafa ay Champion d'Afrique ban ak ban la daan?
Champion d'Afrique.
Non, Pakala. Waaw, ak kan? Ah kan? Auguste. Ñooñu duñu man, ñoom tamit duñu ñoom, te man duma ñoom, dégg nga ma? Man damay xeex, damay bëre. Man kenn du ma dóor may yooru, non, damay xeex, damay bëre. Xanaa déggoo ma, wax naa ko kii, yàlla mooy def loolu si nit. Kenn ku ne mbër mu ne da am loo mane. Man yàlla damaa may ma mën a bëreeg poids lourd, Dama ay si punkal, damaa mën a bëreeg moom.
Nga ay ci punkal.
Bu ma toon mille kees sax damay mën a bëreeg moom, ndax dama kaa mane. Aja di nuyu ñëpp nag, bu ma limee damay juum. Di wax sunu papa Malick Gakou. Di wax sunu papa Malick Gakou na ñëw jàpp si combat bi. Waaw, na ñëw jàpp si combat bi, ñun ay doomam lañ, na ñëw jàpp si. Munu sax maa ngi nuyu ñëpp, bu ma limee damay juum. Du ñegeñaa na ñëw jàpp si combat bi. Di nuyu ñoom Ali, ñoom bu ma limee daal damay juum. Ñoom kooku maa ngi leen woo si combat bi, ñu ñëw jàpp si. Waaw.
Léegi naa da ngeen joxe heure ne car yi am nañu fu ñuy démarrer.
Waaw, kaar yi Waaw, kaar yi yëpp xam na fi ñuy démarrer, si jàkka ja lay démarrer.
te gratuite la.
Heure si day am kaar, fépp day am ay kaar. Waaw, bu weesoo, bu liiwee, bu jëree sax ñu dox dem si kattanu suñu borom. Waaw.
Man la.
Di leen sant nag, di leen gërëm, aw ma seen fay waa presse bi. Di nuyu tamit sama maa ngi woo surtout ma waa Caalaan, Jonwaar, Ñoojoor, Falia, Sio, Basar, Basul, maa leen di woo si combat bi. Waaw, di woo grand serigne de Dakar, maa ngi leen woo si combat bi, ak waa Mbele gi, Gandiaye, autorité Thiaré yëpp maa ngi leen di woo si combat bi, ñu ñëw jàpp si, xam ne seen doom moo xewle. Waaw, ak ancien Goulal Thiaré yëpp maa ngi leen di woo si combat bi, ñu ñëw jàpp si. Bu ma limee nag ak fukki penc ak ñaar yëpp ak banlieue bi, surtout ma banlieue bi, maa leen di woo si combat bi, nañ ñëw jàpp si. Di leen nuyu waa presse bi, aw ma seen fay. Di nuyu sama waa staff, aw ma seen fay. Capitaine Thiaré yëpp maa ngi leen di bégg, nañ ñëw jàpp si combat bi. Di nuyu ñëpp, bu ma limee damay juuma. Waaw, sant naa leen, gërëm naa leen. Ok, wasalaam, jaajëf.